ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. أكمل الورى خلقا وخلقا صحرا، والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيم. أحمدنا رحمتنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen seetaan seen bii di Ndindy Actu, ñi ngi am mbégte bu baax di leen nuyu fii ci Touba Ndigal, ci dëkku Serigne Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Mahamadou Fadal. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Mu mel ne ñi ngi dëgmal bis boo xamante ni bis la bu rëy ci yoonu murit, waaye ci islam, muy guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono. Serigne Touba mel ci noo xam ne nit mësu ko cee mel, ak njabootam di ko woote fu ne, waaye Serigne Abdoul Fatah di ko woote fii ci Touba Ndigal. Tey ñi ngi ñëwoon ci àjjuma ji ngir waajal bis boobu, ci di ko seetal ak di defaraat barab beeg di ko buubaat. Bi ñëwee ñu fekk mbokki taalibe yi ñu ànd ceeg pëse bu mat sëkk. Ñu jàkkaarloo nag kenn ci njaboot gi di jëwriñ ci kër gi, nekk koo xam ne ab taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko, muy sëñ Xaadim Mbàkke Ibnu Cheikh Abdoul Fatah. Moom lañ bëggoon a tey laaj ay laaj yoo xamante ni day jëm ci liggéey bi ak wàccaay bi ak sëriñ bi woote, nan la bëgg dong yi wuysee ko ak ku fiy wuy si nooy ñëwee. Kon sëriñ bi la ñuy jox kàddu gi nga nuyoo.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Baye Fata, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di nuyu bokk yi nga xamante ne bii nar nañoo seetaan it vidéo bi. Di sant Yàlla bu baax, di ko gërëm ci baaxe gi ñu baaxe daaw ñu fekke ko ak at yi ko jiitu woon, mu dimbale ñu ren jii ñu fekke ko. Ñu ko ci sant bu baax, di ko gërëm, sant Serigne Touba, tey ñaan suñu borom dimbale ñu bañ fekke ko déwén bi barakat Cheikhul Khadim, barke Cheikhuna Cheikh Mamadou Fadal. Waaw, comme ni ko sëñ bi baaxoo def rek, mooy bu màggal gi jàllee, njaboot gi ak ñun bokki taalibe bi yëpp ñu àndandoo ànd ak moom ci di ko waajal ngir fii ci Touba Ndigal, pàkk bu laab bu barkeel boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko ko tànnal, féetale ko ko ci ak nekk mu ñëw fi ñetti yoon seet si ko fi. Ba mu fi jógee mu ànd ak bokk yi ak taalibe yi ngir def li taxoon sëriñ bi féetale ko fi, muy dundal dëkk bi. Suñ borom ko ci suturaal, di ko ci dimbale ba lépp lu ab dëkk di am, am na ko. Ndax dëkk bu amee aw yoon, am ndox, am ay làmp rek, daanaka dara desut ci. Te loolu suñ borom dimbale na ko ci ba lépp jàppandi na. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ñëwoon tey ànd ak jëwriñ yi ngir setal dëkk bi. Démb lañ ñëwoon ngir pomp si ko. Ñetti fan ci ginnaaw ñëwoon nañ ngir defalaat làmp yi. Tey nañ ñëw ngir setal dëkk bi, ngir waajal bis bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo gën a màgg ci bis yi, ngir barkeeloo ko rek, ngir santale yonte bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba, waaye santale Serigne Touba Cheikh Mamadou Fadal, waaye santale Cheikh Abdoul Fatah Cheikh Mamadou Fadal. Loolu daal Baye Fata moo ñu indi woon fii tey ngir ñu waajale ko.
Ni nga ko waxee leer na. Kon buñ doon wax ñaan sëriñ bi wàcc na, ndax bu sancee ab dëkk, yóbbu fa ndox, yóbbu fa yoon, taal fa ay làmp, woote fa, moom jaanam wàcc na. Ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér, yàgg woote ñu yàgg ko wuy si. Léegi kon dañ lay laaj, foofu la ñuy daaneel suñ kàddu, mooy ñun donga yi nga xam ne dañoo war a wuy si sëñ bi, nuñ koy wusee ak ci ban façon lañ ko war a wuysee?
Waaw, ni ñu koy wisoo de mooy li murit baaxoo di wisoo, murit baaxoo dunde. Ndax am murit moom Sëñ Tuubaa daf ko digal mu taqoo ak ndigal te moytu ay tere. Te bu nekkee ci këram mu taqoo ay ndigal, moytu ay tere, rawatina nag bu nekkee ci kër sëriñ bi. Ndax sariyatul islaamiya moo ñu sas sas woo xam te ne bii kenn ku ci nekk sa fardul ayni mooy sax ci li la Yàlla digal, bàyyi lim la tere. Ndax lu ci waay jëfit sa bopp nga ko defal. Kon la leen sëñ bi digal ci seeni kër rek la bëgg ñu indaale ko ci bis bi, moo yar ak i teggin. Lépp loo xamante ni bi ak defar la, kenn ku nekk ñu njëkkante ci. Ulaayika yusaari'uuna fil xayraat wa hum lahaa saabixoon. Ñu fexe ba indaale aaya boobu, kenn ku nekk jàpp ne bu baaxee yaa ko defar, waaye bu melee neneen moom bu ko jege. Te jàpp nañ ne suñ borom mën nañu cee dimbali mu mel na mu daan mel rek, di baax rek.
Di baax tey ñaan Cheikh Abdou Fatah mii mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko ay kilifaam Cheikh Aboul Baraka ak Cheikh Mawlud Muntaqa. Xam naa daal li nga xam te ni moom la ci sëñ bi dénkaane moom mooy li sëriñ bu mag bi di dénkaane rek, mooy ñëw ànd ak yar ak teggin. Képp koo xam ne ñëw nga, nga am yéene defar te bañ a am yéene yàq. Loolu nag bu ma koy wax, maa ngi ko tàmbalee ci sama bopp, eggale ko ci mboolem ñi nga xam te ne bii dañ fiy ñëw, rawatina ñi nga xam ne dañuy ñëw di jël si ay kàddu di ko jàllale. Ñu fa suñ fi yéenee wax loo xamante ne bii sax day du lay yàq, waaye kenn ku nekk ci ñun daal ndax fexe ba orienté boppam ca ña nga xamante ne bii ñoom la sëriñ bi dénk yëf ya. Ndaw yi nag dañoo bari, kenn ku nekk lag la la sëñ bi di def loo. Képp ku ci bëgg am lu la leer daal ci dëkk bii wala ci bis bii ñuy dëgmal, soo jegee ñi nga xamante ne bii ñoom la sëñ bi def loo loola, da nga ci xam la nga ci war a xam te yem ci képp. Ndax yéene ji ma ci am rek la ci mboolem njaboot gi am, moom la ci mboolem mbokki taalibe am. Yéen ñi di ñëw it ñoo ci bokk yéene, ndax yow mi di wax ak yow, yow mi di wax ak man, kenn jiitu wala ci waar wi, ndax Cheikh Abdou Fatah lañ la féetale, moom lañ la tuddee. Comme kuñ tuddee Cheikh Abdou Fatah na nga ñëw dëkkub Cheikh Abdou Fatah, ñuy waajal bisu Cheikh Abdou Fatah ngir santale Yàlla ak sant Yàlla ak yonent bi, ak santale Yàlla yonent bi, santale Sëñ Touba yonent bi, santale Cheikh Maodo Fadal Serigne Touba, santale Cheikh Abdou Fatah Sëñ Fallu. Waaye yaakaar naa kenn du la ci jiitu. Waaw, xam naa ci gàttal daal noonu la. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci site bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ndax li ngeen def wane na yàgg ngeen ko def, te wane na yëf yi seen yëfa moo waral ngeen dagg ci seen yitte yëpp ci waxtu yi ñëw. Te yaakaar naa ba bis bi ñëwee da ngeen ko def nu raw na ngeen ko daan defee, ndax yaakaar naa na ngeen si daaw fu ngeen tolloon weesu woon ngeen, weesu ngeen ko ne ngeen si ren. Kon yaakaar naa da ngeen jàpp jàppin wu ëpp wu ngeen jàppoon daaw. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu rek, te yéen ñi nga xam te ne yéen a yor liggéey bi, suñu borom kàttanal leen te dëgëral leen te ubbi seenum xel ba lu ngeen yéene ci lu rafet ngeen mën a def lu kawe seen jot. Soxna si nga xam ne moo ko jiitee it, nga xam ne moom it daa bokk ci liggéey bi, su ma teeloon xam ne ñee ngi ñëw sax dinaa ko wax mu indaale ay saakuy miskit ak saakuy ndox pour participer ko ci male bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Mbàkke, ni ñu leen ko waxee woon, kon yaakaar naa kàddu yi leer na nañ ñi, mooy sëriñ bi woote na, kon ñi koy wuy si la sëriñ Saliou Mbàkke waxoon radiyallahu anhu, ñu màggal ko ci sunna. Du wax ne bis bi sunna la, waaye ñu def ko ci sunna. Sunna nag mooy noo xam ne ni ko sëriñ Xaadim waxee, murid bu ne na ngay dundee ci sa biir kër, ca mooy ak njub nekk ci lislaam, tënku ci njàngalem Seexul Xaadim. Incha allahu taala kuy wuy si nga wuy si yow noonu. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi Cheikh Abdoul Fattah mu yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy si. Yow itam ñu ngi lay ñaanal jëwriñ ju mat jëwriñ nga yàgg suñu kanam, heure bu sëñ bi woote rek ñu gisee suñu wet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قوما به قد شترا فاتيما كظلم والكافرون قد أتوا وأذر الماء خفوا ومنه شيئا لم يروا ورجعوا ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.